Ubbi waat naa ko, abonné leen waa Mame Ndiaye Savon, partagé leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Di ñu nax fekk c'est chaud, fekk peut-être am nga benn instant dangay bëgg a demal sa bopp na benn instant. Les couples, c'est pas facile. Day am benn instant parce que les couples mixtes là, il y a quelque chose qui, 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 il y a quelque chose qui. Xaalis bi bare, il y a quelque chose qui manque. Waaw waaw, qui manque toujours. Oui, manque toujours. Comme dañu ne TikTok bi, tu vois un peu, non? On parle de domaine, il y a cherche qui trouve. Quand tu cherches, tu trouves, tu trouves. Man sama pause dafa jeex wala? Kii lu mu wax? L'or qui risque de briller, mu ngi noonu. Kii naan ma di wax lan lay wax ci Adji Mass. Adji Mass pare na ci coow li kay, maasonnewu ma démb, du ma ko tudd. Man nag ça grave. Déggoo ma, déggoo leen ma. Xaaral ma coupé ba wàcc, sama pause sa jeex na. Déggoo leen ma nii. Déggoo leen ma, yéen a ngi may dégg wala déggoo leen ma? Xam ngeen Kumba Balde est décédé. Kan mooy Kumba Balde? Yéen xam nga, c'est que man dama nekk nit koo xam ne su ma waxee sama fulla pare naa ci. Man duma acharné wu ci nit. Man su ma waxee ak yow, boo taalaatee sa laay tuddaatoo ma, jàll ci leneen, jàll naa ci leneen. Est-ce que yéen a ngi may dégg? Waaw, kon nag seen yëfu saytaane yi ngeen di def di mentionné Adji Mass, jàppaluma ko dara, sama sœur la, ñoo bokk suñu Pikine. Ok, kon man entre man ak moom la, jàppaluma ko benn en. Lu ma ko war a wax dama ko koy wax, bu ci paree pare naa ci, su paree ci man dootuma ko mentionné ci. Kon jaratul fii ngeen di ñëw di mentionné, bëgg ay détails, bëgg ay cas. Man xam naa géemu TikTok bi. Est-ce que yéen a ngi may dégg? Géemu TikTok bi xam naa ko, heure bu ma ko bëggee allumer dama koy allumer. Xadimaa naa nuyu naa la. Waaw, mu ngi noonu. Ba ma ko waxee la ma koy wax, pare naa ci. Du dëgg? Ok, léegi nag yi ngeen fii ñëw nii di bind, arrêté leen ko parce que seen yoon nekku ci. Ñoo bokk suñu Pikine te xuloo caga dee leen moytu du ci dugg parce que chaque jour ngeen am gàcce. Waaw, caga ji bu ñuy xuloo da ngeen di maandu. Du noonu. Kii nee na rus naa. Non non, waa du noonu. Audio yi doo ko dégg. Ok, bu fekkee yooyu ngeen bëgg ku teg ay offre ngeen ani yow war a raxas seen lëf yi, war a toggal seen jëkkër yi, wër ci TikTok bi di wax ay nonsense. Waaye man dara safuma. Ok, waaw, waaye yow Thiat Brox, man lañ fi fekk. Kaay nii ñëwal, yow di nga namm live bi. Aca génnal ca xaj, génnal ca xaj. Couple mix loo ci xalaat? Bàyyi leen ba ma wàcc, ma wàccee tubaarikàlla dinaa wax ci santé, dinaa wax ci santé bi, wax ci couple mix. Mix yi mu ngi noonu. Léegi nagu seeraas bi, Yàlla na ko Yàlla may wér. Et démb jot naa Aïcha Koné, jot naa Aïcha Koné. Waaw, à tout moment dinañ def benn live bu am maanaa, ngeen gis Aïcha Koné, macha allah.
À tout moment mën ngeen koo gis ci kër gi, surprise laa leen di defal, di ngeen di xëy rek live bi tàq. Ban heure ngay wàcc? 13 heures laay wàcc de, incha Allah, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Ki nee na ma Nogaye Kara, lan laay wax ci Nogaye Kara? Loolu noonu dafa nekk kaa. Sama yoon nekkul ci Nogaye Kara, loolu du kaa. Man dugguma ci waa milieu bi de, ñooñu ay milieu lañ. Rox, dama laa bëgg, sama téléphone mari laa lay suivre, sama boss. Ah bon, ok. Rox profite bien de l'audience pour l'influencer les jeunes. Kan lay influencer? Man xanaa xamoo man, xanaa xamoo man bariwuma soppe ci TikTok bi de, mais wax dëgg Yàlla genent bi bariwuma soppe ci TikTok bi, mais samay réalité laa yor. Ku mu arrangé nga dégg ko, ku mu arrangé wul loolu yow la. Mama Jaata, nuyu naa la. Man nga naan Mami Wata ti ma masque. Xadi maanaa sama waa ji, nuyu naa la. Caat caat borox, bàyyi ma waay. Mama Jaata, su ma paree naa la woo. Tu as des soppe? Non, man moom newuma ci ay soppeek yooyu, mais en tout cas daal chaque jour ma yey leen, chaque jour ma yey leen, chaque jour ma ne leen bu kenn xeeb sa noos, parce que fii àdduna li ngeen di gis ci réseaux sociaux yi ak li am dans la vraie vie du benn. Xam nga tey nit balaa ngaa wax jëkkëru jàmbur dafa bon wala lii dafa, xaaral ba gis jëkkër ji ba pare, wala nga xool xale bu jigéen bi toog, jëkkër ji toog, nga gis leen ba pare. Yow boo xoolee yow di nga juger wala di nga mën a wax. Mais man je suis contre ku génn ne sama jëkkër def na ma lii, def na ma. Def leen très attention, l'heure est très grave. L'heure est très grave. Waaw, des fois mën nga am jëkkër mu mage la yenn âge yi, nga dem ba benn instant nga bëgg a changer, am sa moroom. Mi ngi noonu, avant ngeen a juger, bàyyi leen ba xool jëkkër ji toog, mu toog, ngeen xool. Bu boobaa yéen di ngeen tontul seen bopp te du ngeen xam li xew. Waaw, parce que tamit di nga dem ba benn instant. Noo dëgg la, ah dëgg la. Imagine toi ngay sëy koo xam ne mage na la plus de 20 ans, exemple rek laay joxe. Dem ba benn instant mu leer la ne le retrait de ça, le tout de ça, te yow nga nekk jeune, peut-être fiero ci wane ko, fiero ci ànd ak moom, fiero ci nekk ak moom. Dangay dem ba benn instant mu ngi noonu. Te xale yu jigéen ñi lu ci bëri balaa ñëw dañuy alerter, balaa ñëw dañuy alerter, parce que le toile c'est la ñangi. Toile bi fii dangay alerter, mais amul ragal. Ici c'est TikTok. Fii kuy wax ci vie wu jàmbur yi ak di toppatoo ci jiwu jàmbur yi, boo amee sa propre vie tam dañ koy teg ci table ji rek. Waaw, mu ngi noonu. Waaw, loolu la rek, jarul alerter, jarul njëkkantu nit ñi. Fi nit ñi ci ñëpp la ñuy wax. Ah waaw, non, fii alerte amu fii pour tëj gémmiñu kenn. Le toile c'est la ñaangi. Fii lu xew ci toile bi dañ koy waxtaane, mais def leen ndànk ci jugement yi ngeen di juger. Des fois nit ñëw, sama jëkkër lii, sama jëkkër laa, ngeen dal ci jëkkër ji te du ngeen xam fond problème bi lan la. Il faut être intelligent pour comprendre, parce que des fois mën nga nekk ak nit mu leer la ne kii amalatu la benn njariñ et tout, ngay xool benn prox ndoll boo génnee, tu viens, tu fais de victimage, tu fais de tout pour nit ñu soutenir la et tout. Waaw, chaque jour da ngeen def attention. Ah, man samay dëgg duma ko nëbb de. Waaw, parce que ñu bari di toog ci TikTok bi naan leen lii ak lii ak lii ak lii, ñoom ñoo leen ëpp problème. Fii ñu fiy toog presque booy xool seeni problème mu bopp sax moom la ñuy alerter di wax, di leen ci jox exemple. Moo tax ma ne la bu kenn xeeb sa noos.
Ku am sa jëkkër. Sensibiliser nga naan ma piège la, man ma yàgg a wax yi. Non, non, bu leen jël samay wax di ko coller ak qui que ce soit. Man yàgg naa wax ci mariage yi de, parce que dafa am benn xale bu jigéen boo xam ne dafa am problème. Dinaa indi cas bi su ma wàccee. Lan ngeen di wax bad buzz? Man dam bu leen fi tudd turu kenn, waxuma ci viwu kenn, sama yoon nekkul ci kenn, parce que man bu ma la bàyyee bàyyi naa la, waxuma ci problème mu kenn. Li may wax nii yàgg naa ko wax, yàgg naa taal samay live, yàgg naa sensibiliser. Bu ngeen ko jëlee nag ku ngeen ko féetale, loolu sama tur nekku ci, mais man sama gémmiñ kenn du ko tëj, du dëgg. Ah kay, lii laa amoon ci lu may wax. Léegi su ma wàccee, benn xale gambien la bu nekk Torino, bu nekk dans la merde, mu ngi ci problème yu méttee méttee méttee, dañoo nangu doom yi. Su ma wàccee, su ma ko mënee woo téléphone ci téléphone Luka bi, dinaa ko woo, ñu teg cas bi ci table bi, parce que kaawu mariage la, ñu wax ci incha allah. Léegi maa ngi leen di bàyyi, sama pause bi jeex na ba 13 heures incha allah, dinaa ko woo mu ñëw. Kumba Balde magu Ama Balde moo gaañu, yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana, ma chérie. Ma ko yëngal, dama koo yëngal, ma ci pare pare naa ci. Noonu laa mel, noonu laa mel de. Heure bu ma bëggee allumer damay allumer, mais nag du nitay ñëw naan ma ci lii ngay def ak lii ak lii ak lii. Ok, léegi major nee na mu ngi woo Bijou Ndiaye, mais man ki war a séddale xaalis bi sax man gisuma ko. Waa léegi Bijou bu fekkee mu ngi fi na def demande. Kii nee na woo na ko, major woo na ko pour mu ñëw. Léegi xajaanaa am na yu ma yónnee. Ah, Bijou nee na mu ngi nii. Adamo, yow yaay laaj ban xaalis? Xaalis bi nga xamante ne dañ koy jox kii. Waa Bijou.
Yeah. Comment tu vas?
Ça va, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm, yow nag?
Waaw, maa ngi nii rek. Naka njaboot bi?
Major mi ngi ma doon woo rek, dama doon nelaw, dama tas après soirée bi.
Ah, dëgg la kay. Sa soirée bi kañ la woon, démb?
Samedi avant-hier, mais après dañu amoon salon de la petite enfance, donc dañu enchaîné waa dimanche bi.
Ah.
Et du coup, j'étais un peu fatiguée, mais ça va, ça va.
Ah, ça va, mu ngi noonu. Waaw, ñun de dañ fay amoon kii, nan lañ koy wax sax, dañ doon jox, dañ fa doon ket ci kii octobre rose bi. Ñu amoon nag 12 millions, mu desoon 2 millions.
Waaw.
Ñu ne woon dañ koy jox xale yi. Nit ñi tam doon, waaw, nit ñi tam doon nañ la mentionné, mais comme xam nga rek xamante wuñu te man ci game bi ma nekk, bëgguma nit ñi doon la fi mentionné. Ma naan leen kan mooy Bijou? Ah déedéet, parce que xam nga rek nit ki boo ko xamul bu ko mentionné, te man li may def mu ngi noonu, looloo taxoon rek bëgguma woon a tooñ. Moo taxoon.
C'est vrai, c'est vrai. Non, non, t'inquiète pas. C'est pour la bonne cause, donc bu ñu ma mentionné, y a aucun problème.
Léegi nag
Et en plus, Diarra mu ngi ma doon wax ci soirée bi que Rox am na lu muy jox xale yi. D'ailleurs, communiqué woon nañ ko sax ci soirée bi. Et donc, je tiens à te remercier, remercier ñi doon def quête bi yëpp ak ñi amoon idée pour nga partager waale ci xale yi ci pouponnière yi. C'est très gentil.
Waaw, mu ngi noonu. Léegi nag kii la woon, léegi dañ ne woon dañ lay jox 500 000 yi, comme yow yaa nekk macha allah yaayu xale yi. Gis nañ la boobu ba tey da ngay jël ci xale yi ay yére dàll ak lu nekk. Yaa ngi ko ciy def. Léegi jox nañ keneen ki sant Gueye, xaw ma sax turam. Sophie xaw ma.
Sophie Gueye, elle fait un travail exceptionnel aussi.
Waaw kay, Sophie jëndal nañ ko ravitaillement. Léegi nag ñu ne woon benn 500 000 bi yow lañ koy jox, jox nañ pépinière bu Mbuur 500 000, bu Medina tam dañ benn 500 000 bi ñoo ko moom, mais man bu Medina bi ah amuñu seen contact. Léegi xajaanaa Waaw, léegi boo ñu joxee
Dinaa leen ko wutal jox leen ko. Dinaa leen ko.
Bu ko defee xajaanaa dina la yónnee 500 000 yi.
D'accord. Alors numéro bi 78 196 34 34 la, moom mooy numéro pouponnière yi. Maa ngi nii di ko bind en même temps ci commentaire yi. Donc foofu la ñuy ah.
Pour yéen tamit. Waa, pour tam ñeneen ñi nga xam ne pare nañ pour jàppale tam sa xale yi.
Voilà, parce que ñii ak soirée bi li ñu jot a collecté passé na 10 millions. Foog ma jóg pour def le point ak aussi ticket yi njaay ci soirée bi.
Comme ça ñu mun a calculer waxi sénégalais yi lépp ñaata lañ am. Mais 2 jours yi moom dama offoon moo tax. Mais en tout cas, Maa ngi lay remercier bu baax a baax pour le fait nga xalaat pouponnière yi.
Dama sonn.
Et maa ngi remercier aussi les autres qui nous mentionné ak ñi la jox ñëpp pour nga mun def soutien bi, parce que pour man soo amee tur lii nga ko mën a utiliser nga jàppale yeneen nit yi, tu vois.
Jërëjëf.
Ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk dans le besoin. Et merci beaucoup. Si li ñu xalaat vraiment.
Waaw, kon nañ la bàyyi nga dem nga noppaliku. Léegi xajaanaa dina la ko yónnee.
D'accord, merci ma belle, c'est très gentil.
Merci beaucoup. Ciao.
Merci beaucoup, merci beaucoup. Bisous, bisous.
Waaw, léegi mu ngi noonu. Léegi xajaanaa bu ñëwee dina jox Bijou 500 000 yi. Bu ko defee mu des benn 500 000 yi. Sœur yi nekk fee, nu mu tudd, ana xajaanaa nekku fi? Xam naa xajaanaa dina ko kii, parce que am na kii bu ma yónnee buy wane ne pépinière Mbuur bi jot nañ seen 500 000. Waa kay, man mu ngi nii. Man bu ngeen may dénigré di wax, heure bu ma xëyee def lu ngeen mënta def. Waa kay, parce que man ñi may dénigré nii amaluñu sénégalais yi benn njariñ. Man li may bon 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 bon, maa ngi xalaat ay xale yu orphelinat ya nekk ca Sénégal. Te su ma neexoon it bu ma dee saagakat tamit, macha Allah, te ni ma mel nii kenn mënu koo yàq. Waa kay, kenn mënu koo yàq, incha Allah. Mu ngi nii, lii rek moo tax nag ñuy jaloux, lii moo tax mënuñu ma supporter. Kii naan ma jëlal kii, kan laay jël? Boos man aada moo deful demande. Bàyyi ma aada de aada moo deful demande. Ñoom ñi nga gis ñu may dénigré ñëpp, lu baax li may def ñoom duñ ko wax de, lu bon rek la ñuy wax. Waaw, dañuy xool, mu ngi noonu. Kon man looloo tax calculé wu ma leen, mënuñu maa arrêté, parce que fii ku fi ketoon 12 millions di nga am feneen foo ko dugal wala say kii. TikTok bi ba mu daj fii, mosoo leen a gis ku fi ñëw ci ñoom ñi ñëpp di samp seen live ku fi ket 10 millions, 12 millions 500, 12 millions 500. Yow démb éléphant Dubaï bi maa ngi lay dégg ngay wax waxi Ndeye Gueye. Yow Ndeye Gueye, njariñ bi ma ko amal yow amaloo ko ko. Ndeye Gueye raqam gaañu na fi, fii lañ ñëw ñu ketal ko fi 500 000 francs jox ko ko, te ci suuf yi may sekk ak moom xamoo ko. Kon yow ñi ngay wax noonu, Mame Basim moomu ngay tudd tamit, Mame Basim jaay na fi, ma yëkkati fi sama 200 000 jënd ci li muy jaay. Kon yow tam da ngay jéem a def ni man, ngay participer di jënd ci nit ñi, comprendre nga? Maam bërki démb fii bi mu fi rëkkee ci blouson yi dama cee participer jënd. Mais yow ban njëriñ yow nga amal sénégalais? Yoroo dara. Waaw, mosoo jënd ci jaay kenn. Laalaake su mu ngi noonu, da nga koy jàppale, xuloo bi nga koy jàppalee ak ay wi soxlawu ko. Yëkkatil sa benn 500 000 wala sa benn 200 000, comme léegi nee nga tim house nga jënd, bu ko defee nga may sa waa tim. Noonu la ñuy jàppalee nit, mais nit kenn du ko jàppale ci ay détails. Ok, man su may jàppale nit ci ay détails tam, des fois ma làmb sama poos, wax dëgg Yàlla ak yonent bi. Ok, balaa ngaa mel ni man di nga daw ba fat, parce que man mënoo mel ni man. Man damaa yor te yow yoroo. Ah waaw, maam nii tey, maam tey lu mu fi tegaat nii génnewaat, bu ñëwaatee ma jëndaat, te bii paa sama yaram dina gën a tàng. Moo fi gisaatee lu mu fiy jaay yëre xale wala dara, mën naa fee jënd sama valeur 1 million wala 500 000, te yow mënoo ko. Yow da ngay jaxase di reyante nit ki, di jël nit ki di ko jaxase, di jël nit ki di ko dóor si nit ñi, di jël nit ki di tudd turam pour mën a am ay vues. Yaa ngi dégg? Kon man ak yow duñu benn. Balaa ngaa mel ni man, macha Allah. Kii naan rock si son, ban son ngay laaj? Dangaa déggul li may wax wala? Léegi Noël la ngi nii di ñëw, comme ñi ngay def noonu di saaga di xas, jéem a la def nag benn ket, wala nga jéem a génn sa xaalis nga jéem a jox xale orphelinat yi Noël, jox leen cadeau. Ah waaw, mu ngi noonu, noonu la ñuy bëggee réew. Damaa bëgg Sénégal, je suis Sénégal. Ñeneen ña fa nekk di ma xas ak di ma dénigrer, da ngeen a gis ñu jàppale sekket. Képp ko am sa biir kër ngay yóbbu, du dëgg. Waa kay, ba pare nag tubaarikàlla macha Allah, def ko nag ket nag bu transparente, ket bu transparente, lépp fii lañ ko kete, lépp fii lañ ko tege mu leer. Waa kay, yii moo tax mënuñu ma supporter, moo tax man du ma neex a bëgg, man bëggaabalu ma, parce que yi ñi bëgg a gis ci man may torox, may sonn, wala ñu may gis ci yenn base si. Looloo tax pib yi nag ak périg yeeg yooyu dina dagg seen xol yi, parce que yow benn périg nga am. Boo bëggee man mën naa laa may, man nit ñee ma bëgg.
Man nit ñi ma bëgg de. Prix gi fi mu toll nii, bu ma la doon wax du jeex du xaaj. Nit ñi ma bëgg di ma may, yow fexeel yow tam ba ñu bëgg la ba di la may. Yaa ngi dégg? Bu dee prix gi may teg nii, cheveux indien yi nga xam ne dañ ma koy jox, moom mooy dagg sa xol bi, yow doo ci am parce que nit ñi yéenewuñ la. Ah kay, dëkk nag boo fi nekkee, booy saaga di def yépp, on a compris, mais tam da ngay participer waale tamit ci réew mi. Ah waaw, Noël yaa ngi ñëw, ketalal xale yi nga jox leen ay cadeau de Noël. Milliardaire nga, ah milliardaire nga, macha Allah, génneel ci milliards yi nga dimbali ñu feebar, parce que dialyse bi nit ñi bari nañ foofu chaque jour bu jot dialyse bi. Ah milliardaire nga, yor nga xaalis, da ngay jël ay jet privé 5 millions génne ci nit ñi sonn nañ Sénégal, nga gëstu néew gi doole yi. Ma wax leen tam ne leen maire bi fi ñëwoon te Pape Niang yóbbu woon ko, maire bi xëccal nañ ko courant. Maire bi am na courant, moo nekk maire bi amoon cancer bi te mu tëddoon fii te Pape Niang wanoon ñu photo bi. Ki waxoon ne da koy xëccal courant, xëccal na ko courant bi bu mu ñëw, dama koo fàtte woon a wax, mais xëccal na ko courant bi, courant bi egsi na. Maire bi remercier na, mu ngi leen di remercier yéen ñëpp, courant bi ñëw na. Ok, léegi nag bu fekkee waa pépinière fee mën nañ leen a am, waa pépinière Médina, parce que dañ ñëwoon sœurs yi dañuy teel a tëdd. Léegi keroog ki fi yéegoon keroog, madame Ba, bu fekkee madame Ba mën na yéeg mu jàppale ñu pour ñu am contact gu kii, parce que bu ngeen gisee ma defee ko nii, bëgguma fee indi sax ay nit ñu naan xamuñu kii ak dafa complot nit keeg, moo tax lépp ma di ko defee ci live bi. Bijou nii aw ma sax numéro am, Mazor Ndiaye moo ko woo ne ko pour mu ñëw ci live bi. Comme ni ngeen def ci Bijou, bu ngeen ko mënee def pépinière bu Médina, bu fekkee benn sœur mën na ñëw fii, xajaanaa jox ko 500 000 bi des, ngeen contactel ma pépinière bu Médina. Waaw, wala madame Ba, sooñ ci mënee jàppale nga jàppale ñu ci. Non, fondation yi ah jaru ko, man yii nii pare naa ci, baax na, doy na de, billaay pare naa ci. Dangay am coono mu yóbbu sa énergie te doo ci am. Waaw góor, baax na, ay saaga rek nga ciy jële ak ay xas. Xam nga nit booy defal ay nit dangay defal ñu ko mérité. Wax dëgg Yàlla, comme commencé naa ko ba pare naa ko eggale rek, mais nag dootul amati, pare naa ci. Madame Ba anamu, lii mooy 2 millions yi desoon ci octobre rose bi. Xam nga 10 millions yi dañ koo séddale woon, dañoo joxoon waa Liska 2 millions, jox xale yi nekk Fass Mbao 4 millions, jox Pape Nia 1 million, am na ku dëkkoon Touba jox nañ ko. En tout cas daal séddale woon nañ ko. Léegi 2 millions moom moo ci desoon, ñu ne dañ koy jox prisonniers yi. Mais après comme prisonniers yi day laaj ay demande, day laaj comme man xaw man comme nan la ñuy def ba prisonniers yi mën cee jot, parce que nee nañ dangay jot lettre ak xaw ma lan ak lan. Léegi nag ci laa ko dévier, ma ne nañ ko jox xale yi. Léegi 2 millions yi dañoo jënd ci MMK njëgu 500 000 ravitaillement pour jox ko Sophie Gueye. Waaw, man Sophie Gueye sax xaw ma ko. Waaw, ci live bi lañ ko mentionné, xaw ma ko, aw ma numéro téléphone am, xaw ma sax kan mooy Sophie Gueye. Mais abonné yi ñoom ñoo ne kuy def social la, kuy jël ay xale. Ñu jox ravitaillement bi ci MMK Sophie Gueye, ñu jox waa pépinière bu Mbour 500 000. Am na lu ma xajaanaa yónnee. Xaaral, am na lu ma xajaanaa yónnee loo xam ne waa Mbuur ñoom ñoo ko kii. Xaaral, man nag tey rek nag ma deewati nag. Lii mu ngi nii, lii la. Xaaral, mademoiselle madame Rokhaya Fall, madame Rokhaya Fall, vous ne prenez promettre de venir auprès de vous au nom de bébé.
Mbind mi de leerul. Au nom des bébés, l'association Vivre l'ensemble et des personnes et pour important don de 500 000 francs CFA de vous le 8 décembre 2025. De nos hey hey. Yëf yaa ngi noonu, eggale leen ko. Bët yi neexul, dama fàtte sama verre collecteur yi. Générosité de cœur. Daa mel ni Luka la. Ay man verre. Luka, yaa Luka, du bist du da? Kay nga liiral ma lii. Hi. Ay waay lii. Miss.
Mama, Ich hab Hunger.
Ja. Ja, ich komme mal. Komm jetzt hier. Oh, oh. Mund zu. Komm jetzt hier. Du weißt, du musst aufpassen.
Was?
Waaw kay, tapis bi. Musst jetzt Schuhe aus.
Ich hab.
Ja, gut. Komm jetzt hier.
Ich,
Oh, pass auf, ist nass. Nass.
Mama, ich will noch Handy.
Ah. Deine Handy ist da. Fauteuil bi daa kii, dama doon raxas fauteuil bi. Comme jëlal lii.
Handy.
Waaw.
Danke.
Waaw. Fauteuil bi daa tooy.
Kabel.
Tey fauteuil bi dama ko doon raxas. Fauteuil bi laa doon raxas.
Warum das? Du musst die Sofa.
Was willst du denn?
Kabel.
Jëlal câble bi.
Kabel.
Roxu 12 millions kii nii lu mu wax lii daal mu ngi nii. Xanaa ngeen eggale liir mi ak climat bii dina gaaw a wow. Sama yoon nekku ci de, même bu wowul tamit, ah, ñu bàyyi ko nii rek 2 fan ñu bañ cee toog, dina wow. Dina wow. Moom mu ngi nii ci tapis bi la toog, garaawul. Non, man fauteuil tissu yooyu laa am. Ma jox ko Luca mu liir ko. Luca, kannst jetzt lesen? Komm jetzt hier.
Ich kann nicht.
Komm, helfe Mama hier.
Was?
Hier oben. Ro.
Rockaya Fall.
Ja, und das, komm jetzt hier weiter.
Was?
Hier weiter.
Ist Letere, keine Ahnung. Mama.
Weiter. Komm. Kaay liiral ma li. Ay waay ji, lii tamit, lii tam metti na de. En tout cas générosité ne moom xam naa ko ci dëkkër. Nee nañ dama générosité, nee nañ dañoo l'écart de tout pépinière soyez.
Kabel geht nicht.
Résumé. Kaay nga liir lii, ñàkk nga jom yow it. Eh, du musst weiter oder da gucken bitte jetzt.
Kabel.
Ah, hier, nimm schon. Du musst. Mach hier. Nimm diese Seite und mach hier diese Seite. Mach schon. Ah, mais Luca déggul français. Yow ban français lay dégg?
Waaye yow, ñun dañu kii nii daa dëkk France bay dégg français. Ah, yéen tam nag neex ngeen de. Photo bi sa te non, man kay xam naa, liir naa mbind mbee leerul bu baax rek. Tout pépinière, soyez rassurés, chère madame, qu'il construit xaw ma lan ak lan. En tout cas daal moo ngi noonu, feuille bii la kii nii yónnee. Comme nag xajaanaa nekku fi, léegi da ngeen di capturer numéro bi. Léegi da ngeen di capturer numéro bi. Léegi pépinière kii bi nag, kan moo ma leen mën a contacter? Kii naan je demande juste, boo énervé nga génn live bi, boo énervé nga génn ci biti. Ngay génn ci biti. Même italien dégguñu français. Pour ñoom, yow bàyyi ma ñi, pour ñoom nit ñi dañoo war a wax français force la. Français, à part Belgique, France, Canada gi, amaatul beneen dëkk buy làkk français. Waaw, France ci ñaari dëkk yooyu la am ak ay Luxembourg ak Suisse ak yooyu noonu. Anglais moo jar a jàng. Anglais, monde entier foo dem, koo wax anglais dalay tontu. Waaw, boo déggee sa benn làkk, deuxième langue bi anglais moom moo gën a am importance, wala espagnol. Waaw, espagnol tamit. Waa, anglais wala rek espagnol. Espagnol tamit ñi koy làkk dafa bari. Espagnol làkk bu siiw la. Xanaa xamoo nga dégg espagnol sax moo gën dégg français. Espagnol, dëkk yi koy làkk moo ëpp dëkk yi làkk français. Vraiment, wax dëgg Yàlla, anglais moom foo wàcc ci àdduna bi, koo ne xawaar yu mu ne la am fine, ñëpp a dégg anglais. Waaw kay, français yéen lañ coloniser, moo tax ngeen am seen complexe. Kenn nawloowu leen. Bàyyi ma ñu français nga xamante ne allemand yi sax nawloowuñ leen. Boo waxee dañ naan dañoo yéex. Allemand yi nee nañ français yi dañoo yéex, nee nañ français yi seen dara gaawul, nee nañ français yi seen dara gaawul. Allemand yi ay góor jigéen lañ leen di traité. Nafa titi foo koy dégg nafa titi. J'espère que waaye yow caat, ana xajaanaa? Waa caat, doo ñu wol xajaanaa ba xam, doo ñu wol xajaanaa ba pare. Français yi dañoo foo, dañuy def semblant mel ni bëgg nañ la te bëgguñu la. Allemand yi nag buñ la bëggul dañuy wan ne bëgguñu la, duñu wax ak yow, nga xam ne ñii dañ la bañ. Mais français dafa foo. Français day wax ak yow nii di reetaan, di la tàpp, di la ree, te au fond bu la jekkoo rey la. Te man complexe yi ngeen am ci dégg tubaab, pour lan? Dégg tubaab lan la lay apporter? Ñaata étudiant ñoo nekk Sénégal bëgg bourse France te kenn mayu leen visa? Colonisation bi ban sens la am? Colonisation boo xam ne dañoo ñëw sàcc seen bien yépp, daal di dem seen yoon. Gëm leen seen bopp, yooyu noonu jóge na fi. Làkk français, dégg na français, déggoo français, duñu bëgg a rey. Français c'est quoi? Ah, damaa jommi di, moo ma jaaxal di. Da ngay gis sax ko def benn faute. Non, africaine moo complexé, africaine moo complexé. Mais wax dëgg Yàlla ak yonent bi moo complexe. Da ngay gis sax ñu ne waa jàngoo def dafa nang, mais léegi après pour lan? Ñi fi jàngul rek ñoom ñoo fiy gérer ay millions. Ah, mu ngi noonu di. Keroog damaa dugal sama vidéo bi, kenn am ku ma kii naan waaw, kii nii jàngul nan la mën a liggéeyee? Waaw, kii nii jàngul nan la mën a toogee bureau? Bureau day sarap ndeyam. Yéen a foog ne bureau dara la de, parce que yéen la ñuy nax di toog ci ay bureau di sol costume. Fii kenn solu fi ay costume di toog ci ay bureau, parce que Afrique tardé gi mu tardé moo waral nit ñi di def ay costume di toog ci ay bureau. Fii nit ñi ay t-shirt la ñuy toogee ci bureau ak ay tenue. Lan mooy bureau? Bureau day dara. Fii liggéey bu nekk da ngay soxla ordinateur, parce que même ci yenn entreprise yi sax, boo liggéeyee ni ba pare di nga ñëw nga wax yow tey li nga def ak lii ak lii ak lii. Mais yéen da ngeen am complexe. Waa kii lan moo tax mooy toog ci bureau? Da ngeen a foog ne bureau ku jàng rek moom moo fa war a toog. Bureau day sarab ndayam fii. Bureau du dara, parce que yéen dañ leen a nax, dañ leen a foog ne bureau quelqu'un moom moo fa war a toog, wala ku toog bureau da ngeen a war a am complexe am.
Waaw, ñu bëri dañuy toog seen bureau yi suba ba ngoon, duñ fa def dara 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 dara, parce que duñu am lu ñu liggéey, tàppewuñu dara. Fii bureau rek salaire bi du xoolal, du dara, du dara. Ay bureau ñii nii di liggéey ci Aldi yeeg ak supermarket yi, ñoom ñëpp après boo duggee am nañ seen bureau ci biir. Fii liggéeyukaay boo gis am na bureau. Dangay dem liggéeyukaay loo xam ne la fay nekk ci ay ordinateur ëpp na 10 ordinateur. Ku pare da ngay toog sa ordinateur nga remplir. Yaa ngi dégg? Am na ñoo xamante ne pour sax maanaam jour yi ñu war a liggéey ci biir ordinateur bi lay nekk, parce que ku nekk da ngay am sa code, am sa code boo xamante ne sa mot de passe bopp lay doon. Yéen kon da ngeen a neex. Fii léegi xoolal, lettre yi sax ñëwatul. Comme tey jii nii bu weer bi deewee nii, comme ni ngay def nii ngay jot ay bulletin de salaire. Ñun jotatuñu ay bulletin de salaire, lépp par email la. Sa bulletin de salaire par email lay ñëw. Day am benn application boo xamante ne mooy loolu ci nga koy gis. Ku nekk am nga sa mot de passe boo xam ne yaa ko moomal sa bopp. Boo toogee ci computer bi moom ngay dugal pour nga mën a dugg fi nga xamante ne foofu yow kese la, yow yaa ko moomal sa bopp. Bu fekkee da nga am message, foofu lay ñëw. Bu dee sa chef dalaa yónnee message, fa nga koy liire. Mais vous êtes des complexes que pour yéen nit ku jàngul warta toog ci computer, wala da ngeen foog ne ku toog ci computer lan la fiy def. Du ngeen may nit ñi jàmm. Sénégal mënta bokk ak Europe, du benn. Boo tukkiwul da ngay tëj sa gat. Bu dee mosoo ñëw Europe da ngay tëj sa gémmiñ, parce que waxtaan waa Europe, wax dëgg Yàlla, ku mësta voyager kooku yoonam nekku ci. Xam naan nga, mais dañuy foog ne ñoom li ñuy dund Sénégal ak li am Sénégal looloo am fépp ci àdduna. Li am Sénégal a gën a yées li am ci monde bi. Tayal ba fa am moo gën a. Yaa ngi dégg? Sénégal a gën a tardé ci lu Yàlla bind. Sénégal ngay gis ku nelaw ba midi, une heure. Yéen heure bu ngeen di nelaw boobu nit ñi yeewu nañ. Yéen heure bi ngeen di yeewu pour ndékki boobu nit ñi wàcc nañ liggéey pour añ. Comprendre nga? Seen rythme baaxul. Rythme boobu moom moo tardeel Afrique. Rythme boobu moo tardeel Afrique. Kon nag kuy nelaw kooku mënoo xam li xew ci àdduna, parce que bu nit ñi yeewoo fii di jóg di liggéey, yéen yéen a ngi nelaw. Après ñun bu ñu wàccee ci ngeen di dajeeg ñun, foog ne ñun amuñu xëy, amuñu gont, fekk ñun dóor nañ waar ba ñëw, yéen yéen a ngi doog a yeewu, ñun ñu ngi añ. Noonu la tëddee. Afrique est en retard. Afrique dafa tardé, parce que boo xoolee fii ni muy fonctionner, fii kenn du taxaw. Fii café sax ku koy naan ci mbedd mi nga koy naane. Da ngay gis ku yor kafeem di daw. Da ngay gis ci gaar yi nit ñi dañuy mbëkkante, nit ñi dañuy daw, nit ñi duñu taxaw. Fii nit ñi duñu taxaw, parce que fii am na benn proverbe boo xam ne dane: "Le travail, c'est le fils de l'heure." Loolu benn proverbe la: le travail, c'est le fils de l'heure. Parce que fii dañuy calculer ci 30 minutes yi li nga ci war a def. Dans une heure de temps war naa def lii ak lii ak lii. Dans 2 heures mën naa dama ci nettoyer sama kër. Dans une heure de temps, lépp calcul la. Fii benn minute bu la romb rek, barke yonent bi, yàqal na la lu bari ci sa àdduna. Des fois benn heure romb la, loolu am na lu lum la yàqal. Amoon nga ci rendez-vous, wala nga am ci leneen, wala nga am ci leneen ak leneen ak leneen ak leneen. Loolu ngeen xamul. Comprendre nga? Kon bàyyi leen nit ñi ngeen di dénigrer, parce que man am na wax yoo xam ne boo koy de da nga naan: est-ce que ñii wér nañ? Est-ce que ñii ça va? Non, yéen pour yéen li ngeen di dund noonu la, mais vous êtes en retard wesh, ci mentalité, ci doxalin. Te ku ko wax ngeen dafa am complexe Europe. Fii kenn amul complexe Europe, mais tubaarikàlla, l'Europe c'est trop d'avance. Fii ni mu avancé sax dafa ëpp. Buñ ko waxee ngeen naan kii comme fii complexe amu fi de. Dëgg neexul, parce que ku leen wax dëgg ngeen mer, mais dëgg neexul, neexul. Fii ay complexe amu fi de. Ay Europe da koo jomb, yooyu amu fi. Yooyu noonu nekkul wax bi du noonu. Da ngeen a jéem a ubbi seen xel mi. Ki yàgg Europe sax, pour mu waxtaan ak ki nekk Sénégal sax beneen problème la. Ah kay, Foofu ngay gis ku nelaw ba midi, tëj ay palanteeram, mu ne ñuq ñuqaaral, amul aération, jëlul naaj, jëlul vitamine D, jëlul dara, tëddi xàngaaral di nelaw xarang. Bu yeewoo jël tempsam sangu, defar ay rastam, une heure de temps nga nekk ci ay rasta. Yow 2 heures de temps ngay takk ay rasta, 3 heures de temps nit dem na fi liggéey ba ñëw ngay takk say rasta, ngay dërëj say rasta. Yaa ngi dégg, di tux sa yëf, di jaabante, di naan café. Nit liggéey na fi ba ñëw ba wàcc fekkaat la fi nga toog la tant que ngay karaas karaas di dem marché di togg ka. Ah mais vraiment wesh. Te bëgg ngeen lu waay wax ngeen dugg ci. Dëkk boo xamul bul wax, boo xamul nit ki nan lay vivre bul wax. Man mi su ma leen waxoon li may daj dangeen naan non non. Barki Seydina Mohamed, des fois damay xëy suba ba ngoon sama taati du laal suuf. Man 4 heures du matin laa yeew, wala des fois ma yeew 3 heures 30, aw ma ay nelaw 4 heures. Bu ma yeewoo 4 heures defar sama taabalu ndékki, tegal samay doom ñu ndékki, guddi gi laay sang samay doom. Man nag comme jigéen dafa yor ay wàq, yor ay yëf ak yooyu, guddi gi ma nit dinaa sangu rek daas fanaanal. Des fois suba teel gi bu fi sangu xajul lekk, ma daa di raxas sama lëf, raxas sama yëf, def samay parfum, daa daw génn. Mais loolu nag li muy am bariwul, c'est rare, c'est rare, parce que des fois nga xaw a bi kii bi heure bi kii la. Evis nuyu naa la sama doom ji. Bu ma xëyee tegal samay doom table ñu ndékki, samay doom 5h30 la ñuy yeewu, mu ngi noonu. Man it mën naan sama café, xoolaale ci TikTok bi, dugguwaale xaw a jaabante tuuti. Su ma amee mbalit génn ndànk, comme dafa lëndëm ma sàcc am fu ma ko teg génnaat. Est-ce que yaa ngi dégg? Dama yor sama mbuusu mbalit, duma fanaandoo mbalit, dama yor mbuus mi ndànk xaw a génn, bu ma gisul kenn rek am fu ma ko teg wi ñeeku ñëw toog dugg. Des fois bu fekkee kenn deewul ma julli. Des fois buñ ma tàggee moom damay tegle moom di ko julli. Des fois it ma yeewu jikkoy ceddo bi jàpp ma, ma xëy rek dem. Des fois nag ma yeewu di julli rek, julli gu amul àpp. Est-ce que yaa ngi dégg? Des fois 6h30 laay génn. Boo génnee 6h30 dem liggéey, des fois nga wàcc 13h am rendez-vous, continuer rendez-vous. Boo ñëwaatee nii sa kër guddi gi, yaa ngi génne yëre xale, yaa ngi nettoyer, yaa ngi togg, yaa ngi jéem a xool looy ranger, yaa ngi defar say guttu tee. Dangay daw rek, dangay daw rek, ñuqali rek. Léegi nag yéen ñi toog noonu tëdd nag di nelaw, yéen yéenay dénigré ki nga xam ne yéen instant bi ngeen di nelaw fii, nelaw 8 heures de temps da cee doy wala 6 heures de temps. Nelaw warta weesu 8 heures de temps. Koo gis muy xàngaaral di nelaw ay 12 heures de temps, handicap la, na dem xooli docteur, faju ji, waxtaan ak moom. Nelaw normal 8 heures de temps mooy nelaw normal. Mais nag ku dépassé 8 heures de temps di nelaw ay 12 heures de temps wala ngay nelaw ay 20 heures de temps, y'a problème ma chérie. Waaw, kii naan nous aussi on fait pareil. Ban pareil ngay wax de def noonu? Ban pareil? Kii naan nous aussi on fait pareil. Quel pareil? C'est quel pays que tu fais pareil comme ça? Bindaatal ma xool ban dëkk ngay defaale pareil. Balaa maa bëgg a dee rek ngeen toog di xas faatu faatu yi, di dénigrer nit ñi. Waaw, waa Europe lii, waa Europe yéen ñëpp a bëgg a ñëw, dañ leen a mayul visa. Europe dafa neex, yéen ñëpp bëgg ngeen a ñëw. Iñaan ngeen, soxor ngeen, bon ngeen. Tey bu ngeen sañoon fi ngeen di yeewoo moom de Europe da koo jomb. Europe jomb la de, ñaan nga ba sonn mayuñu la. Gibson génn xel fe Europe de da koo jomb. Ñun de namuñu Europe ankay. Waaw kay, da ngeen a foog ne Europe dafa yomb. Europe yombul de, fii c'est très dur, fii dafa metti. Waaw, kon nag bu ngeen mënta ñëw rek di xas nit ñi, di dénigrer nit ñi, moom de tekkiwul dara Europe. Dangaa nekk ci viom ba xam ne tekki na fa ak tekkiwul. Waaw, nagu Seex Becco bii, nagu seeraas bii mu tëre Tunisie, Europe rek mooy rêvam. Ku nekk bind na la ne la Europe. Xam nga kali keroog xaw na ciy siif ne ko keroog maa ngi ak say vocal yi naan jàppale ma ma ñëw Europe, te pourtant moom day dénigrer waa Europe. Ñoom ñëpp a bëgg a ñëw.
Dëgg la, cerveau TikTok. Ah, dëgg la de. Yow kon da nga foog ne Faatu Faati bu ñu defee seen manteau yii nekk ci Tour Eiffel bi nii, ci Champs-Élysées yi nii di ralentir, nga foog ne ça fait mal à quelqu'un? Y a dérangement. Ah, yow xale yi di jaabante ci Tour Eiffel bii, ci Champs-Élysées yi, tubaarikàlla, buñ liggéeyee seen xaas ba pare di ko coppati noonu, di lekk, di coppati Tour Eiffel bi, di ralentir. Ah, y a dérangement, ça fait mal à quelqu'un. Léegi nag dañuy toog di mottaliku naan waa tekkiwul dara Europe. Tekki dangaa xam nit ki lu mu tekki, lu lan la tekkiwul. Nit ki dalaa wax boppam. Waa Europe da la nekk waaye yorul dara. Waa Europe gi mu nekk, lépp lu mu fi indi ñu wecc ko ko. Loolu moom waxi soxor la. Ay lu ngeen fi indi ñu wecc ko, soxor la. Europe mënta yem ak CFA. Europe da koo jomb. Lan mooy Europe? Europe dara la kat, ma chérie. Ñaan nga visa fépp, dem nga consulat Espagne, ñu ne la du fii. Nga dem bu Portugal, ñu ne la du fii. Ñoom ñëpp bëgg a ñëw, mais fi ñu toog la ñuy toog di dénigrer. Faatu Faati de dañoo mot de. Faatu Faati amuñu jot bi ngeen am. Faatu Faati bu ñu xëyee dañuy wuti lu ñu am. Faatu Faatu yi amuñu jotu pose we. Xanaa bu ñu amee xew xew fii, xale bu jigéen boo fi gis muy pose we 24 heures sur 24 te wey di dañul ci loxoom, xamal ne liggéeyul. Xam nga am na liggéey yoo xam ne sax mën nga pose ongle, mais ongle yi du exagéré, day yam. Xam nga ñiy liggéey bureau di toog tout le temps, foofu am nga droit, mais koo gis ongle yi du deñ mukk, ongle yi gudd, ay ongle lay di gagaa. Barki sëñ Fallou, xëyul gontul. Man foofu rek laa leen di xàmmee. Waaw, parce que defe naa ni kuy xëy di pose ay we ak a di fi yëf boobu day fekk nga tal ko. Fii nit ñi bu ñu xëyee dañuy wuti luñ am. Waaw, am na ñoo xam bu ñu xëyee périg sax duñ ko dëppoo parce que amuñu temps bi. Dañuy dem liggéey, dañuy dem liggéey. Ah, yow tamit doo ma bàyyi. Dama ne la pose ongle ci boppam moo njëkk a salte ci jigéen. Boo posé ongle, yow nooy raxasee sa taat? Xam nga ku yor doom ak ku yorul doom du benn. Xam nga tey éléphant Dubaï bee bu ñëwee di wane ay we yoo xamante ne boo ko soo ko loqatee nii mën ngaa génne sumbara. Xam nga kooku yorul doom. Man nag posuma ay ongle parce que sama laay sayes, parce que sama loxo yi chaque jour mu ngi ci ndox mi. Maa ngi raxas, maa ngi bale, maa ngi fomp, maa ngi fóot, maa ngi génne ay yëf, maa ngi ranger. Kon man doyuma ay pose ongle dara, doyuma ko dara, doyuma ko dara. Te xanaa jigéen di nga raxas sa kanam ba mu set, xanaa di nga raxas say ndab, yaa ngi dégg, xanaa di nga nettoyer, di nga fomp, di nga lal say drap, di nga def. Kon man dayuma ay ongle dara. En tout cas bu heure génn jotee dinaa sangu ba set, sañ sa ba jekk, xeeñ sama lu neex, génn. Ah kay, mais nag yenn jot yi moom di pose fii ay ongle déjà c'est interdit. Émail sax dañ ma koo tere fi may liggéey, c'est interdit. Jaaro nopp yu xanaa yu yem, ceen doo ko takk fi ngay liggéey, c'est interdit. Waaw, fi may liggéey amoo droit takk ceen, amoo droit takk jaaro yi lang, c'est interdit. Émail c'est interdit. Waaw, émail c'est interdit. Weyu gudd c'est interdit. Kon man awma ci soxla. Ah non, awma ci soxla, awma ci soxla de. Boo yoree fii ay xale yombul. Boo yorul nag doom, fu nekk mën nga faa taxawaalu, nga ŋàbb valise. Mais boo yoree ay doom, say doom dañuy jàng, du nekk moment bu nekk ngay jóg. Ñun fii mère célibataire yu jóg yépp vacances dañuy jóg. Waaw, mère célibataire boo gis mu ànd ak ay doom, xamal ne école tëj na wala école bi ñu am vacances 2 semaines. Kon bokkuñu ak célibataire yi ni ñuy fonctionner du benn. Ki am doom ak ko amul doom mënuñoo yem. Waaw, ba pare yor xale Europe yombul, yombul. Waaw, boo yorul doom nag mën nga diri sa valise fu ne nga ne fa salaamaaleykum. C'est pas facile. Non, côté boobu noonu dama def ay ree rosi rosi maa doomu ndey. C'est que pour ñoom, parce que Sénégal ngay gis ku nekk ministre ànd ak ay garde corps ñu wër ko. Sénégal ngay gis kuy liggéey bureau ñëw sol costume, oui, je travaille dans un bureau, mu nekk genre complexe ci ñoom. Maanaam dama leen a bëgg a wan ne leen loolu noonu du dara. Kii nee na rok su bëggoo ñibbi, Yàlla tere, fu ma ñibbi jëm? Ñibbi man fi laa dëkk, ñibbiw ma.
Dëkku feebar faju, xiif lekk, nekk ci sa jàmm ak sa salaam. Yàlla doy na sëkk. Dëkk boo xam ne nit ñi dañoo soxor. Dañuy xëy di liggéey nit ñi suba ba ngoon. Boo feebaree, boo amul xaalis, dangay dee. Dëkk bu amul liggéey, dëkk bu amul jàmm, amul salaam, nit ñi bëggantewuñu. Man nan laay def foofu? Ay ay, maa subaana subaana ka jàmm. Ay laa xëy la laa ñibbi. Fan laa ñibbi jëm? Ay yow mii, yow lii nga wax ni bu ko waxaat de. Antiniest. Ah, fan laa ñibbi jëm? Antiniest vigée omaraam ji daa bëgg a yàq live bi. Kii naan ñibbi, yow bon bu ma tiital nga ma sax. Luca?
Was?
Hast du gehört?
Nee.
Nein, jemand hat gesagt, wir müssen gehen zurück nach Afrika.
Nee.
Willst du nach Afrika wohnen?
Nee. Nein.
Yàlla tere, dégg nga, Luca sax nee na la nein. Ja, Deutschland ist besser, oder? Ja, Luca? Ja, Deutschland ist besser. Luca sax nee na nein, ñibbiwuñu jamais. Ñu ngi noonu, Yàlla tere, jamais de la vie. Sa nee na nein, ah. Fan lañ ñibbi jëm? Ah, yow de ñaanaloo ma jàmm. Wie geht's? Jacke an und Schuhe. Ñëwal ñu dem. Kuy ñibbi day fekk nga am foo dëkk, wala nga tabax, wala nga am dara. Man aw ma sarab ndayam, bu ma ñibbee fu ma jëm? Bii paa bu ma demee naa wut sagaru appartement meublé sax sagal sa ca saal ba laa doon fanaan ak sama doom yi. Jëkkëru tubaab nag, ah, jëkkëru tubaab, ah, jëkkëru tubaab de yaa dee oo yaa dee baa, wax ji rek a fi ne, kenn mënta développer lépp. Yàlla baax na. Barki Seydina Muhammad, bi ma demee ni dañ maa teggiloon ay matelas ca saal ba laa doon tëdd. Teggil matelas ci saali fajar, bu ma yeewoo toog ak samay doom. Ah, kii lu mu wax mu ne, ah, man damay wax dëgg rek, Yàlla rek a ma tiim, ku dee ñu ber la. Ah, fenu ma de, wax dëgg Yàlla, amoon fu mu dugg, néeg yépp a fees. Ma xàll sama matelas ca saal ba, fa laa doon fanaan bërëngoog samay doom. Dem bi paase, kii moo ma jox lalam, sama mag bu jigéen bi moo wàcc lalam jox ma ne ma am. Ma xëy tëdd, bu ma yeewoo toog, def naa fa 9 jours. Kii lu mu wax? Amagoo jëkkër? Déedéet, amaguma ba tey. Ma loué appartement, kan moo la wax ne am naa lu ma fay? Ah, dem vacances rek. Dangaa foog ne dem vacances daa tax a am loo jëlee appartement wala loué oto? Ku la ne yor naa ko? Boo yoru dangay dem sa famille nga toog jàpp sa ñaambur, du noonu. Bu ñu sombee nga lekk te ba pare nag da te nag xoolal dal nag kër yu mag yi noonu la neexee. Bu ñu xëyee segg kafe gi, tàngal mburu mi, nga añ ba suur, ambiance bi lu waaye wax nga dugg ci. Ah, àdduna kat nag, wax dëgg Yàlla, boo yorul doo dal. Ku xamut fa nga jëm doo dem fa nga soqee ko. Ku la ne am naa lu ma fayee appartement ay journée 25 000, 5, 15 000, dama ko yor. Su ma ko mënee am gratuit, di tëdd di nelaw, ndox mi di xal-xali, est-ce que loolu gënul? Man de xawma lu tax ngeen bëgg maa dunduloo vie bu ma amut. Ah, comme léegi kat tubaarikàlla réseaux sociaux yaa ngi dox. Xëy na du ñàkk bu may dem Sénégal am sama benn abonné bu am kër bu may abal appartement, jox may caabem ne ma sàll. Kii nee na yéene naa la. Ah, man de jëkkër ji may sëyal moom na am kër Sénégal pour su ma ñëwee ma di fa dal. Genre jëkkër yooyu rek laa bëgg, nga xam dañuy tabax kër gu rafet R+1 wala 2, nga xam ne boo ñëwee da ngay jeegu. Madame kii tudd nuyu naa la. Nga xam ne boo ñëwee da ngay nekk sa jeegu bopp, dal sa kër di langal say caabi, naan eh kii bi tege ko ne di gérer. Vraiment tu devrais am une émission de télé. Ban émission de télé lay animé? Ci Petite Côte bi. Ah, Yàlla mën na ko. Sama yaaja de tubaarikàlla, ajaratu kuna faal may na ma feenee. Nu mu tuddati fële, nu mu tuddati yéen. Yéen. Ah, yéen rek. Yow bëggal rek ma bëgg. Ah, Yàlla baax na.
Kaay ma takk la. Ah, Yàlla baax na, Yàlla baax na, Yàlla baax na. Lu waaye kii xanaa xamoo barki Seydina Muhammad dund gi ki xale bi siif na. Schuhe jetzt, komm, wir gehen. Luka yàq na laay fi, maa ngi coupé. Waa comme yes wir gehen, nañ dem. Man it kenn dàqu maa fen, man maa ko ne woon dama la yóbbu ci Weihnachtsmarkt bi. Ñëwal ñu dem, ñu dem, kañ dem balaa kee ñëw. Maa ngi coupé léegi. Xaalis bi 500 000 la ci des. Yii soo mach jetzt Licht an, mach jetzt. Léegi xaalis bi 500 000 la ci des. Flur auch Licht an und Jacke.
Ja, Ich hab doch nichts gemacht.
Ja. Ya doomaraam ni nga lakkaleeg sa bopp bi nga mel ni xëf lakkale ba bëgg a dee. Xam na li ma ko wax. Lakkale bëggoo jàmm, bëggoo ko nekk ci jàmm ak salaam. Toox musst du Jacke an, weil draußen ist sehr kalt. Ja, heure bu wàccee rek sama olo laa jeex na, sama fitna jeex. Kii lu mu wax? May ma, may ma ko. Déedéet, lan laa lay may? Fay location xale yi nga xam ne amuñu yaay, amuñu papa, ay nit jël leen rek di leen defal te Yàlla tax, ñoom ñoo ko mérité. Léegi xaalis bi 100 000 ci des, dégg nga? 100 000 yi pour kii la, pour kii la, nu mu tuddati, ñeewaay waay, ñeewaay waay waay, fàtte naa sax. Beneen pépinière bi nekk Medina. Waaw, waa Medina ñoom ñoo ci des. Non, non, bisu xajaanaa jël na numéro am, dina ko wéeb 500 000. Wéeb nañ bu Mbuur, gis nga waa Mbuur ñoom ñoo bind lii 500 000. Léegi MMK xajaanaa wéeb na ko 500 000. Léegi cinq yaa VGS xajaanaa wéeb na MMK 500 000, muy 1 million 500. Léegi mu des 500 000 bi nga xam ne Bijou Ndiaye moom lañ ko war a jox bu TFM. Ñëw na fi sànq, gis ngeen ko. Léegi incha Allah xajaanaa dina ko wéeb kii Bijou, te xam naa ne bu ko wéeb itam dina indi preuve yi fii. Rox am na orphelinat yi nekk ci région yi, waaye yooyu Yàlla baax na, dinaa wut samay propre moyen rek, su ma fi amee yére yeeg yooyu ma jox leen ko. Y a une pépinière à Casamance. Waa mu ngi noonu, mais mënuñoo kiyal fépp fi mu toll, jeex na. Beneen yoon rek incha Allah, mu ngi noonu, beneen yoon rek. Léegi xajaanaa dina ko wéev kii Bisu. Léegi bu ko defee bu kii moo des sœur yi. Sœur yi nag amaguma seen nouvelle, amaguma seen numéro, amaguma seen nouvelle. Madame Ba moo waxoon dina ma booleeg ñoom. Sœur yi nekk Medina, bu ngeen ma ci mënee jàppale, dama jooy ba sonn bi ma fa demee. Billaahi yow ndeysaan. Waa léegi defe naa ne lépp leer na, mu ngi noonu. Léegi kon am leen jàmm, maa ngi leen di souhaiter.